L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy suivre saa su nekk ci bépp, comme ni ñu amee habitude di leen ko defal saa su nekk, di leen indil seen xibaar yi gën a fës ci réseaux sociaux yi. Tey nag dañ koy daal di ubbee rek ci décision bi nga xamante ni ministre de l'éducation jël na ko, muy wàllum jàng bekk jàngale bi, maanaam élèves yëpp dinañu delluwaat école le 2 juin, ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a def examen. Ba tax na nag nekk na décision boo xamante ni parents d'élèves yu bari rafetlu wuñ ko, rawatina sax ñenn ci enseignants yi. Dem nañu ba naan mënuñu concevoir di gis seen ay njaboot di génn seen kër di dem école alors que cas communautaire yi moo ngi fi. Teg ci tamit réew mu Sénégal dugg na ci 1000 cas yi. Ñenn ci enseignants yi ñoo ngi proposé ministre de l'éducation pour mu redémarrer waat cours yi au mois de septembre, jëmale ko mois de décembre, ñi def foofu seen examen. Benn ci parents d'élèves yi moom nee na bis bu ñu bàyyee seen doom yi ñu daal di dellu école, dinañ leen gis ñuy dee ci seen bët te duñ ci mën dara, ndax jàngoro bi moo ngi fi, amul kenn ko am garabam. Donc nañu sauver vie moo gën a ñuy sauver li nga xamante ni moom moo di année scolaire yi. Donc polémique baa ngi noonu ci mbirum année scolaire bi, jàng bekk jàngale bi. Décision bi nga xamante ni ministre de l'éducation jël na ko, enseignants yu ci bari rafetlu wuñ ko, rawatina ay parents d'élèves. Khalilou Fadiga, ginnaaw ba mu bàyyeekoo fële na la ci Togo, daal di ñëw ci réewum Sénégal. Boobu ba tey nag dañ ko mettre en quarantaine, waaye kenn noppiwu ci benn yoon, ku ci nekk yaa ngi ciy def façon publication bu nekk. Loolu waral na nag mu yëkkati ay kàddoom depuis hôtel bi nga xamante ni fa lañ ko confiné. Mi ngi leeralaat bu baax que ni laata muy bàyyeekoo ci Togo, def na lu toll ci ñaari test yoo xamante ni yëpp négatif. Ci lañ ko bindal benn autorisation pour mu ñëw ci Sénégal. Bañ ko bindalee autorisation bi ba mu yegsee ba Tamba, moom tamit moom moo demal boppam ci autorité yi, daal di leen di wax ni dafa jógee ci dëkk boo xamante ni jàngoro ji dafa nekk, pour ñu daal di koy mettre en quarantaine lu toll ci 14 jours, xool ba xam jàngoro ji dina feeñ ci yaramam am déet. Donc mi ngi dégg façon wax bu nekk, waaye mi ngi leeralaat Sénégalais yi que ni moom sénégalais la comme ñoom, koo xamante ni mi ngi gis autorité yi effort yi ñuy def pour mën fee jëlee jàngoro ji, donte sax moyens yi nekku fi. Donc nekkul nit boo xamante ni moom mooy ñëw yàq effort yooyu yëpp. Wàllum voyage interurbain yi nekk na loo xamante ni bañ ko fi terewee ba tey ñu ci bari respecté wuñ ko. Ba tax na yoon tegoon na lu toll ci 5000 oto yoo xamante ni dañ doon voyager sans autorisation. Ak ñu ci bari ñoo xamante ni ci li ñuy jëlee ay cas communautaire di ko yóbbu ci yeneen raison. Ba tax na nag jàngoro bi propagation mu gaaw na lool ci réewum Sénégal. Tey jii nga xamante ni yor toll nañu lu toll ci 1000 cas ak lu topp. Tax na suñu njiitum réew daal di jëlaat benn décision, maanaam képp koo xamante ni rek da ngay jóge ci raison daal di demaat ci raison sans autorisation, moom suñu njiitum réew joxe na ndigal pour ñu tëj la lu toll ci 1 an jàpp 5 ans de prison. Waaye tamit amende bi dina tàmbalee lu toll ci 1 million jàpp 5 millions de francs CFA. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ni jàngoro ji moo ngi fi, te suñu njiitum réew nag seet na boor bu nekk pour mën a comprendre loo Sénégalais yi jàngoro ji gravité am. Loolu waral na nag décision bi jël na ko te du ci dellu ginnaaw. Tey Sans Limite de fësalaat coow bi am ci diggante El Hadj Ndiaye, Yaa Awa ak Bouba Ndour. Ginnaaw ba Yaa Awa quitté 2STV daal di dem ci TFM, yóbbaale ab émission bu ñuy wax célébrité ak religion. Loolu waral na nag ñenn ci naataango yi daal di dem seeti ki nga xamante ni moom moo njëkk a présenté émission bi ci 2STV. Moom nag mi nga yëgle ni émission boobu idée bi mi ngi jógee ci doomu El Hadj Ndiaye, waaye kii nii di am Kouyaté moom moo joxe concept bi, naka la émission bi di déroulé. Ginnaaw loolu sax joxoon nañ ko beneen tur, maanaam célébrité récite le Coran. Moom ci boppam mu daal di jàpp ne titre boobu nekk na titre bu gudd, mu daal di joxe titre bi célébrité religion. Donc dafa nekk émission boo xamante ni mën nañu ñett ko sekk. Doomu El Hadj Ndiaye bi njëkk a joxe idée bi, Am Kouyaté, caméraman boobu daal di joxe concept bi, waaye tamit première présentatrice bi nga xamante ni moom moo joxe noowu émission bi. Moom jàpp na ni nekk na émission boo xamante ni dañ ko war a mën a waxtaanee rek ci suuf, ki ko moom jël ko, waaye yoon waru ci am loxo. Kii nii di Yaa Awa moomu ko. Bu fekkente ni Am Kouyaté moom moo ko ko jox tamit, nekk na ci erreur, ndax moom dong taxawalulu li nga xamante ni moom moo di émission bi. Ginnaaw nag ba kii nii di El Hadj Ndiaye daal di porter plainte Yaa Awa, Bouba Ndour ak Am Kouyaté mi nga xamante ni ma nga ca Italie, jàngoroy coronavirus bi moom moo ko fa xoj. Yaa Awa dem na wuyu jiti plainte bi. Lu toll ci 4 heures nag entendre nañ ko pour mu joxe version ci émission bi mu naan Am Kouyaté moom moo ko jox. Waaye du yem foofu, Bouba Ndour tamit war naa wuyu ji, waaye Am Kouyaté ñoo ngi xaar mu joxe version naka la def ba am ay papier yoo xamante ni dafa protégé woon lii nii di émission bi ci biir turam. Ñu daal di wéyalee suñuy xibaar ci préfet bu Dakar. Jëlaat na beneen décision jëmale ko ci wàllum jënd bekk jaay bi fii nii ci Dakar. Jëlaat na décision yoo xamante ni nag daf ko limité lool, maanaam képp koo xamante ni dangay jaay produit alimentaire, muy lekk bu mu mënti doon, léegi 3 fan dong nga am droit tijji ko, muy lundi, mercredi ak vendredi. Waaye yeneen commerce ak activité yi nga xamante ni c'est non alimentaire, ñooñu mardi ak jeudi dong la ñuy tijji. Waaye lii nii di samedi ak dimanche, amul benn commerçant boo xamante ni di nga ubbi sa lieu de travail wala sa lieu de commerce. Donc décision baa ngi noonu jóge ci préfet bu Dakar pour wàññi li nga xamante ni moom moo di propagation wu jàngoro yi coronavirus bi. Décision bi nag démb la wàcc, ba tax na képp kuy commerçant wala nga nekk ci jënd ak jaay bu mu mënti doon, nanga ci bàyyi xel te xam ne décision boo xamante ni la jël nañ ko, te képp ku ko respecté wul lekk dina am ay sanctions yu ñu tekk sa kaw. Bu ko defee nag mbokk yi, dañuy yem ak yéen fii, dañuy daal di jàll ci xibaaru bitim réew yi màccoo ci jàngoro yo coronavirus bi. Di koy ubbee rek ak Didier Raoult mi nekk fële na le ci France, nekk médecin boo xamante ni xarañ na lool ci saytu yi muy def. Moom nag yëkkati na ay kàddoom di ko jëmale ci français yi, waaye tamit di ko jëmale ci ñi nga xamante ni ñoo di chinois yi. Gis na ni chiffre yi nga xamante ni ñoo ngi koy fësal naan nombre de personnes boobu ñoo ñàkk seen bakkan ci jàngoro yi coronavirus bi. Gëm na ni loolu du dëgg, ndax jàpp na ni ñi ñàkk seen bakkan biir France ñëpp, buñ ko doon calculer, dépassé na chiffre bi ñuy génne chaque jour. Waaye tamit fële na la ci Chine nga xamante ni jàngoro ji fa la njëkkee, daal di fay def ay jaloore laata muy dem ci yeneen dëkk yi. Ñoom tamit génne wuñu chiffre normal bi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkkee seen bakkan ci jàngoro yu coronavirus bi. Ba tax na nag bu kenn bàyyi xel pays d'Europe bi li nga xamante ni dañuy fësal ci jàngoro ji naan moom moo xew ci seen réew. Ba tax na nag réewum France ci boppam am na lu toll ci 218 nouveaux morts en moins de 24 heures. Waaye bu ñu defee bilan total bi nga xamante ni ñàkk nañu seen bakkan ci début mars bi ba suñu joonu Yàlla yi tey jii foofu noonu ci réewum France, mi ngi toll ci 15 369 doomu aadama yoo xamante ni ñàkkee nañu seen bakkan foofu noonu ci réewum France ci jàngoro yi coronavirus bi. Waaye nag loolu yëpp terewu leen a jël ay décision pour ñu def déconfinement partiel ci yenn région yu France yi, maanaam mu commencé di doxal li nga xamante ni rek moom moo di seen ay activité. Ba tax na nag France jamono ji ñu ñaa ngi commencé waa di doxi seen soxla, di dem di amal seen ay activité normale. Ci kaw tamit ñu takk masque ak yeneen application yoo xamante ni def nañ ko seen biir téléphone. Ba tax na ñaar ak ñett yoo xamante ni dañuy amal ay regroupement rek, seen téléphone dafay alarmer ñi nga xamante ni ñoom ñoo di autorité yi. Waaye fële na la ci États-Unis d'Amérique, ginnaaw ba ñu saytoo ba sonn, gisuñu lenn loo xamante ni moom mooy war a mën a jëlee jàngoro yi coronavirus bi ci seen réew. Loolu nag waral na benn antivirus bi ñu woowee Remdesivir autorisé nañ ko fa pour képp koo xamante ni rek da nga nekk ci cas critique, nga daal di koy utiliser nu mu gën a gaawee, parce que gis nañ ni am na ci ay résultats yoo xamante ni c'est favorable, yoo xamante ni mën na leen naa yokk yaakaar. Loolu waral na nag seen président Donald Trump daal di génn def benn sortie officielle que ni loolu noonu la ñu amagum comme antivirus ci réew mu États-Unis. Nouvelle yi yemul foofu. Ba tey kii nii di Donald Trump tamit ci biir sortie bi nga xamante ni def na ko, mi ngi attaqué réewum chinois yi, naan leen ñoom la jàngoro yu coronavirus bi daal di njëkkee ci seen réew. Li tax teewuñ ko fa ba mu propagé wu ci yeneen réew yi, donc ñoom dañu war a sanctionné. Ba tax na nag mi ngi taxé lu métti réewum Pékin, di xamal ni chinois yi rek yéenay cause jàngoro bi nga xamante ni moom moo propagé wu ci àdduna wërngal këpp ci jamono jile.
Waaye fële na la ci réewum Espagne, def nañu ay effort yoo xamante ni mi ngi commencé am résultat ginnaaw ba ñu confiné woo lu ëpp un mois ak lu topp. Jamono ji nag seen ay hôpitaux mi ngi commencé di vidéo, ndax seen ay malades yi fi nekkoon, ñu ci bari ci ñoom seen wér-gu-yaram mi ngi mucc ayib ba ñuy génn di ñibbiwaat ci seen biir kër yi. Ba tax na nag ñoo ngi félicité waat bu baax a baax askan bi, waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllum faj mi foofu, ndax état de santé bi nga xamante ni moom la Espagne soxla woon jamono ji mi ngi koy am pour mën a waxtaanee li nga xamante ni moom moo di déconfinement. Ko defee ñu daal di dellu si ci réew mu Sénégal tey ci 2 mai 2020 bi, ginnaaw ba ñu amalee lu toll ci 1190 tests, 91 ci ñoom ñoo amee jàngoro yi coronavirus bi, waaye lu toll ci 12 nit seen wér-gu-yaram mucc na ayib. Ba tax na bu ñu defee bilan depuis le 2 mars ba suñu joonu Yàlla yi tey ji, nañ gis ni ci 1115 doomu aadama am nañu jàngoro yi coronavirus bi fii nii ci Sénégal, 9 décès, benn évacué, 368 personnes guéries, 737 personnes sous traitement. Di leen ñaanal Yàlla ñu génn ci jàngoro ji ñoom ñëpp ñu weex ba delluwaat seen kër yi, te ñi nga xamante ni dalagu leen tamit, Yàlla daal di leen di muccal, ñu boole ko fagaro. Donc mbokk yi, fii ñu yem ak yéen ci seen xibaaru Actunet, di leen jaajëfal te di leen jox dig daje bu suba, incha Allah.